Kadi saf sell te wóor.
Arrêt Mère Thiaba remercie ses partenaires.
Modou Gueye, artiste peintre.
Sokalima Design, Fabi Shop.
Are Mère Thiaba fi ndaanaan yi tase, gargot bi xew fi cof yi daje. Mère Thiaba dafa doonu yaayam, bari fee mën togg amul morom, taamu naa kadi ci biir waañam, set na sell naay kadi, loo bëgg mu neex kadi moo fi gën a wóor, kadi taamu naa ko. Are Mère Thiaba moom de jar na taxawaay. Are Mère Thiaba ñëpp ràññee nañ ko. Are Mère Thiaba ñëpp taamu nañ ko. Amul morom.
Jigéen de bu dul xalaat sëy, lu la neex mu nga ko def sa jabaru frère.
Dëgg dëgg.
Dégg naa dëgg de.
Ah.
Dëgg pire laa fekke.
Ah waa.
Dëgg pire.
Ah yow.
Dëgg moom.
Réew mi kat ko fi wax dëgg.
Waa léegi yow an sa ticket entrée soo ñëwee ci bërëb doo nuyoo.
Ci kan lay waxal man?
Xoolal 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 dara xoolal.
Aïda.
Bul mer.
Aïda.
Dañ la koy Moom daa xamul mais ñun xam nañ.
Aïda bul mer. Aïda volé dalal.
Yow lu tax munoo teey?
Bintu. Bintu.
Bintu lu tax munoo xàmmee wàllu yu ak bandi? Kanamu bandi ak ni mu neexee xam.
Woyoog wala yu yomb na noo xàmmee de.
Dadaa volé mi yow kii.
Aïda bul jaawale tur yi. Dadaa mooy copine bi mu jamoon. Dadaa la jamoon ci doq. Baax na.
Ki nga xam ne scandale yi ci koñ bi, cambriolage, toj sa mbaari mu naan tës, heure boo tëddee bu ko guddi dégg tës tës tës, xamal ne.
May ma lool mu defaral ma ma lekk waaye dama xiif.
Dëggal li yow Aïda jëlal lépp waay.
Dañuy bañ mu juum rek.
Seen fii neex na de. Petit pois am na, thon am na.
Yow da nga muuma wala da nga lekk sa làmmiñ bi lan la?
Ma ne thon am na, petit pois am na.
Loo ma defaral baax na.
Fii kay
Jeex na.
Bu jeexee nga defaral ma mburu ak kaani.
Kaani.
Ñaf ci poobar sax soo bëggee.
Mburoog kaani la dadaa di yëy. Kii mooy dadaa wone kaani sadam bi da koy doxantoo di ko yëy nii comme bong bong te sans siicu nag du siicu loolu la gëm.
Aïda Aïda Fall kañ nga génn campagne?
Yéen lu ngeen di xëw ni mel ni ay njàppaan lan la? Lu ngeen di xëw sànq ba tey lan la? Dañ leen yónni wala?
Xoolal wóor naa xoolal kii rek laa bëggoon xam tracé parce que dama dégg ay rumeur yu bari.
Question réponse loolu du ma ko bëgg.
Non sa Aïda da nga ko jamoon ci put. Mu nekkoon dans le coma gars yi bëggoon xam.
Maire waa koñ bi ñëpp di wax. Bilaay mu bëggoon xam lu mu la def ma xam naa moo la tooñ.
Ma ko nuyu mu faye ma bakkan ma lépp ay fanam.
Aïda nuyu mu fay la bakkan nga jëm ko ci put.
Ma xam nga ñan laa yërëm.
Déggal loolu.
Kon masa ñiy laajte lu tax nuyoo woo.
Dañoo xamul rek kaa bee leen.
Maaleykum salaam waa ki di sama xarit bi.
Ça va.
Yaa ngi ci jàmm.
Yaa ne yow daa mel nag jël moo la gën a jàpp de boo génnee daa mel ci ngay gën a béli de.
Waaw.
Loolu sama repos la.
Dégg naa dadaa mi dafa namm xaritam yi mu bàyyi woon fee nee na fan yi da leen bëgg a rendre visite benn un mois bëgg nag fu mu ko jaarale.
Foofu moo raw kër xorom ndaw.
Ah.
Waaw.
Yee.
Déggal loolu. Déggal loolu.
Sama rakk ji daal nga ko bëgg a jaar daal pour delluwaat quoi.
Waaw na bañ a yaru rek nangul aju lool mën naa ko wàccee.
Non Aïda bul def lu ñaaw.
Man mosuma woon wut nag xoolal xamee naa ko réew ne xamee naa ko ñàkk sëy mais mosuma ko woon xamee.
Waaye léegi lan la Bintu di jooy ci lii di Aïda yu wax?
Dada am nga fi abonnement sama rakk bopp nga léegi danga may fajal sama mère.
Waaye waa Bintu kii Aïda volé boo ko joxee mburoog kaani mu di ko sàq mi bàyyi doo ko defaral meew mu jàllale la ko.
Vraiment.
Te dëgg dëgg.
Ah.
Café sans sucre nga may laal.
Aïda nag dëgër nga estomac.
Vraiment.
Dama blende foo ne.
Mais mosuma ko woon xamee.
Waaye léegi lan la Bintu di jooy ci lii di Aïda yu wax? Lan la la tuuse? Doo bàyyi sa jooy. Bintu yow ku du mayonnaise bi nga ciy dugal. Eh tegal li ma eh ba eh. Donc baal ma defaral.
Ah bi Sidi.
Mame Balla, Ça va bien?
Naka mu? Yaa ngi cool.
Alhamdulilah.
Mon grand bàyyi nii bàyyi.
Grand bi na ngeen def? Ça va bien?
Sidi moom Moom kër gi quoi.
jàmm. Ah ok. Ça va bien?
Ça va bien kay.
Alhamdulilah, excellent.
Waaw.
Voilà, vraiment, hein? Je suis tellement satisfait.
Maa la ko wax, Sidi liggéey na de. Xoolal bitik urte yi. Ah, Sidi amul caaxaan de.
Je suis tellement satisfait. Mais Sidi, fu liggéey bi toll?
Waaw, liggéey mi ngi avancé, instant yi coulé nañu, dañuy xaar 21 jours. Xam nga ñu décoffré, après doog a raax. Voilà, après finition yeeg yooyu quoi.
De li Sidi waaye doon wax grand bond en avant. Moom la Sidi di def.
En tout cas, je suis tellement satisfait, hein. Comme je le dis tantôt, Balla, kontaan naa si yow quoi. Vraiment, je suis tellement satisfait.
Non, Ak moom, ak moom.
Ak Sidi. Parce que yow, mais surtout yow, mënoon naa la jox sama xaalis nga lekk ko.
Déedéet, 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 déedéet.
Dugg si dëkk bi caaxaanee ko, mais defoo ko, yaa ngi tabax sama kër, xoolal tey jii li nga ma tabaxal nii.
Ndeysaan.
Vraiment, plan bi yàññ na, lépp yàññ na. Balla, man je suis content de toi de. Qu'est-ce qu'il y a?
Non, xaaral ma ñëw. Mais lay buy. Yow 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 yow, nii la ñuy liggéeyee. Eh, xoolal, chantier bi amul lool de, chantier bi grand bond en avant moo fi am.
Ci suba la yéegal.
Waaye bàyyi yooyu waaye tamit gars yi, loolu mooy lan?
Maa ngi jégalu boss.
Ay la fait vaurien yi waaye da nga may rusloo.
Maa ngi jégalu boss.
Balla, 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 s'il te plaît, s'il te plaît, baal ko.
Ki dafa soof quoi.
Seen liggéey dafa métti tamit, faut les comprendre.
Maa ngi yéegal suuf rek xaw a
Faut les comprendre, Balla, faut les comprendre. Faut les comprendre.
Maa ngi jégalu de.
Baal ko. Yow da nga tàng xool ah depuis xale ba tey, baal ko, c'est pas. Oh Balla, arrête toi aussi.
Maa ngi jégalu boss.
Non, may ma May ma.
Non, arrête toi aussi. Seen liggéey moo métti quoi.
Eh, au boulot. Laay puy au boulot.
Voilà. Ah, toi aussi. Kontaan naa si yow. Tu ne cesses de m'impressionner quoi man.
Ok, grand bi.
Jaaxal.
Yaa ngi dem?
Sidi.
Waaw, jàmm Ok, ñoo on est ensemble.
Merci davantage ah. Kontaan naa si yow trop. Casque baa ngi nii ah. Vraiment, je suis tellement content de vous.
Jaajëf waaw. Merci beaucoup ah. Jaajëf.
Oh Balla, vraiment. Balla, je suis content. Je suis content de toi.
Mais maa ngi ñëw, dama am lu may wax. Maa ngi nante bato, nante bato. Mais sama gars yi ay nante ngeen. Non, nii la rek muudu muudu yi xam nga dégg.
Wuy ma gars yi, bu ma defatee li ma def fekk ma tëdd nelaw. Non non, mais non, déglu ma rek.
Laay bàyyi.
Liggéeyu ma noonu ah.
Laay bàyyi jàng-jàng la. Dóor muudu muudu rek. Suñu yoon nekk fi ah.
Votre série revient après la pub.
Optima, ñëpp a ciy gis seen bopp.
Ah waaw, soxna Thiaw.
Na nga def?
Na nga def?
Ça va.
Tey moom xaw nga naaje de.
Waaw, gis nga bu fi seex bi nekkule moom lu muy binti moom moo ma yee fajar gi kay.
Ah d'accord, waaw, man ci cheikh bi sax laa bëggoon waxtaan ak yow. Boo seetloo bi ma mujjee sa kër, dama tàmbaloon waxtaan ak yow.
Dëgg la.
Cheikh bi ñëw, waxtaan mu mujjul àgg. Bon, yow da ngay def lu baax ci koñ bi, mënuma gis luy dal sa kaw, lu lay gaañ, man ma koy seetaan. Cheikh bi du ku baax, te li dal sa njaboot yëpp loxoom génnu ci.
Ah, alhamdulilahi rabbil alamina. Lii yëpp nag cheikh boo xool na ma ko, nee na ma ngoñ bon na, iñaan na, soxor na, buggul kenn am lu baax. Lii mu xool yëpp ci yow firndeel nga ko. Yow la xew li mbaa jàmm la.
Li ngay wax cheikh bi la, cheikh bi craché moom nii lay doxale. Xamoon naa ne dina jëm a yàq sa xel pour ñu bañ a daje, parce que ndaje bii lay bañ. Yow yaa ngi dëkk koo xamul, ku réere cheikh bi nga. Est-ce que xam ne cheikh bi làq na ñeenti soxna? Xam nga cheikh bi ñan lay seet? Ñi seen jëkkër gaañu ak ñi divorcé. Bu demee def nii tegale tànkam, ñu njoñal ko ay ganaar. Te yow boo seetloo bu baax, cheikh bi ñaari fan yu nekk dina ne day génn, du fa fanaan. Ñaari fan, ñetti fan yu nekk du fa fanaan. Li ma lay wax nga bàyyi ci xel bu baax a baax a baax te waajal sa bopp, ndax cheikh bi ku mystique la.
Ëllëg su ma fi jógee yàlla yéex, ku fi munta ñëw di jàll sa gannaaw nekk nit ku jullite bu baax.
Waaw yaay, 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 loo jooy? Yaay, wax naa la moytu Bintu, bàyyil coow ak Bintu.
Tos wallaay yaay nga ma. Cheikh bi Nit ku bon la, baaxul guddi, baaxul bëccëg.
Cheikh ban
Lu jiit njaaga mooy njaag.
Moom waxoon na.
Sa feebaru xel bi nga fi feebaroon ak damm damm tànku Sóora Malick bii, lépp cheikh bi la ndekete.
Cheikh Abdoul Ahad Diallo. Yaay, la ngay wax ni?
Lépp cheikh bi la.
Yaay, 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 wax ma leneen waay, wax ma leneen waay. Cheikh bi ñame wu ma liggéey may nekk fii di dof waay.
Cheikh bi bëgg ma takk, li nga dox naan du ma takk rek moo taxoon cheikh bi def la lu bon li mu la bëgg sa xel mi def pour mu mën maa takk. Lii de la def.
Yaay nag xola, ngir Yàlla maa la ko ñaan, bàyyi maag cheikh bi rek, xola, bàyyi ma.
Déglu déglu ma, déglu ma, dama la ko ñaan, dimbali ma rek.
Yaay, bàyyi ma dem jël bakkanu cheikh bi. Xola, dama la kaa ñaan ngir Yàlla war a xola, même ma jël bakkanu cheikh bi yaay. Du yàgg billaahi, da nga koy xoj rek pour cheikh bi du liquider ko une minute la.
Xoolal tos, kaay ma wax la, cheikh bi xale nga te cheikh bi dafa bari ay fem te léegi mu ñëw.
Non, së
Yow may ma rek, cheikh bi li ma koy préparé mu ngi tege.
man ragalatuma loolu.
Yow ne parce que soxal dina sedd. Cheikh bi dina xam ne maa ko ëpp ay fem 100 000 yoon. May ma rek, yow toogal seetaan ma ak cheikh
Yaay, ginnaaw cheikh bi kon yow dox nga ba gis li mu def, mu lay jooyloo, mu lay misère nga gis lépp. Yaay, ngir Yàlla tey jëlal sa xolu yërmande beeg mère Thiaba social beeg mère Thiaba nit ku baax beeg yëpp nga tegee ko nee gérer li ngay gérer, dal ci kaw cheikh bi, appliqué ci kaw mu jeex. Yaay, ngir Yàlla maa la ko ñaan. Yaay, nay dëgër ngir Yàlla, cheikh bi warul yombee nii de. Cheikh bi mooy mikar.
Waaw Caba, maa ngi ñëw dem dëj ba.
bi. Demal te ñëw.
Gis nga àdduna de, li moo tax looy def rek na nga sóoraale suñu borom, ndax dee moom day bette, kenn xamul kañ la.
Loolu moom dëgg la.
Waaw Caba, lu xew? Da nga mel ni ku sedd tey.
Dara, sama bopp bay metti rek.
Sa bopp day metti? Su metti nga naan garab. Am naa fi ay sungufu garab de.
Baax na.
Kadi saf sell te wóor.
Are Mère Thiaba fi ndaanaan yi tase, gargot bi xew fi cof yi daje. Mère Thiaba dafa doonu yaayam, bari fee mën togg amul morom. Taamu naa kadi ci biir waañam, set na sell naay kadi, loo bëgg mu neex kadi moo fi gën a wóor. Kadi taamu naa ko. Are Mère Thiaba moom de jar na taxawaay. Are Mère Thiaba ñëpp ràññe nañ ko. Are Mère Thiaba